Macky Sall ci candidature Nations Unies, yow lan moo ci sa position, lan moo ci sa njàngat?
Sawaay, nañ leen bàyyi di leen fowee. Waxtaan moo am fii. Sonko dajjiwul kaso yi génn, Jomaay fëqul fenêtre kaso yi daw. Dañ koo waxtaanee, jël seeni téléphone di ko waxtaanee, di ko réunion ba génn. Ba ñu génnee, dañoo seeti Macky Sall, toog fa, lekk nañ fa cerek baase, naan nañ fa bisaab, waxtaan nañ fa ba waxtaan gu saf sàpp. Mu jël na xaalis bu bari may leen, ni woo ay leet naam ne leen dem leen jàppale Sonko ak Jomaay. Ñooñu ñëw jàmmaarloog Amadou Ba, ba ñoom Sonko ak Jomaay toog ci nguur gi. Bañ toogee ci nguur gi, dem nañ seeti ji ko. Buñ ko seeti jee, remercier nañ ko. Y avait les Abbas, y avait les El Malick, y avait Birame Souleye. Remercier ko ci nu mu leen jàppalee. Bañ ci paree, ñëwaat nañ ci palais ba seet si ko. Ba ñëwee ci palais ba, ñëw nañ, gis nga ñu won leen ko, ñu gis Jomaay, gis Sonko, gis Pape Mada Ndour, di sama doomu ndey, di sama xarit. Donc nañ leen bàyyi de. Jomaay ngi jiite état, musul wax ne ay Macky Sall déclenché nañ ko ay poursuite judiciaire. Kenn topp ko, kenn dàqewu ko. Ba bu muy jógee Sénégal aussi, avion présidentiel lañ ko jox. 15 jours, 2 semaines la def ak avion présidentiel. Dem na ci umra, gaare ko, lu gouvernement sénégalais di ko ko fayal. Mu jóge ca umra ga dem Maroc, ñu déposé ko, mu def li muy def yëpp, avion ba doog a ñëw toog. Bàyyi leen caaxaan. Sonko fëqul kaso bi génn, Jomaay dajjiwul kaso bi génn. Waxtaan gu leer naññ la ba ñu dajale lépp. Kooku pale avion présidentiel lañ ko abal mu dem. Loolu musu fi am. Amul benn poursuite judiciaire. Na ñii di bàyyi di politique di leen foowee. Politique rek lañ nekkee ci Sénégal, di kàcc, di leen fooyee, di jor seeni discours populisme, di wax rek. Macky Sall depuis boobu mi ngi dox ay soxlaam partout dans le monde. Musul dem ci aéroport ñu arrêté ko ne ko dafa am ay poursuite judiciaire wala international wala mandat d'arrêt. Gisoo ko fenn. Mi ngi wër fu ko neex, di dem fu ko neex. Te gouvernement bi mi ngi koy fay salaire président am, comme nu mu koy fay Abdoulaye Wade, di ko fay Abdou Diouf. Macky Sall ngi recevoir salaire am presque 7 millions de francs CFA par mois. Bàyyi leen caaxaan.
Kon Mollah, bu ñu la déggee, kon Macky Sall.
Diomaye mooy choisir, bu doon choisir tam day choisir Macky Sall. Man maa la ko wax.
Ah bon?
Bu Macky Sall décidé dafa Diomaye da koy choisir, waaw.
Foo teg loolu, Mollah Morgun?
Léegi da ngaa gis benn yoon Diomaye naan la dafay poursuivre Macky Sall, gis nga ko?
Gisaguñu ko.
Dañoo déclenché benn poursuite judiciaire, gis nga ko?
Gisaguñ ko, Mollah.
Gis nga Macky, Diomaye di jàkkaarloog, comme nu ko Sonko di defee, di jàkkaarloog Macky Sall, di rayanteeg moom, gis nga ko?
Déedéet, lu waral loolu?
Waaw, loolu Sonko moo nekk dans le populisme. Sonko, c'est un populiste, c'est un populiste. Moom mooy discours am la yor rek, di wax rek, di ratatati, di taaweeku rek, di pàccal foroxal ak peer. Mooy ñëw léegi ne la Mimi Touré kenn gënu ko, toogaat tuuti ne la Mimi Touré day sàcc na. Mooy ñëw léegi ne la Abdourahmane Diouf day ab yàlla bu ndaw la, xëyaat ne la Abdourahmane Diouf du dara, dafa sàcc. Mooy ñëw léegi ne la Barthélémy Dias kenn gënu ko, xëyaat ne la Barthélémy Dias judaa la. Kooku moo lay wax lii, wax la lee. Mooy ñëw léegi ne xaw ma Sweet Beauté, musuma fa dem, xaw ma direction bi, xaw ma Adji Sarr. Toogaat quelques heures ne la si dem naa fa, xam naa ko. Kooku c'est un populiste à 100 %. Boo ñëw léegi yor benn listam ne leen agence bii ak bii ak bii ak bii dañ koy boole, agence bii ak bii dañ koy éliminer, agence bii ak bii ak bii ci fan yi néew, juin 2025 ba tey jii ñu ngi 2026, ba léegi 2026 jeex, tous rien, nada, furaas. Kooku c'est un populiste. Voilà. Man nag, je suis un individu qui place sa nation au-dessus de tout, et même dans ma manière de penser. Je mets toujours en valeur mes sentiments à une culture, à une langue, à un patrimoine commun. Mooy sama nation, loolu laa gëm. Man duma politicien, politique ma, bokkuma ci parti politique, waxuma lu neex ñëpp. Je suis un combattant et je demeure combattant révolutionnaire jusqu'à la fin de ma vie. Caaxaankat yu mag ngeen. Ñun dañuy rappeler, le rappel profite aux croyants. Rappeler leen la leen Yàlla wax. Le rappel profite aux croyants. Yàlla ne rappeler leen. Man, je serai là comme sentinelle de la démocratie di leen rappeler lu ñu fi waxoon.
Alors, pour terminer sur cette éventuelle candidature concernant Macky Sall, looy daanale ak yow, noo ko séntu?
Ah, Macky Sall dafa la wax day def candidature am. Loolu nii di ñooy wax rek, dégg guñ Macky Sall wax ko nag. Bu ko waxee rek, après dañ ci joxe sañu idée. Man doxuma ci Sénégalais yi toog nii rek di divaguer. Waaw, voilà, di imaginer. Man du ma nit bu imaginer ak divaguer.
Mollah, personnellement da nga am connexion ak Macky Sall am, Mollah, personnellement?
May toog ba Macky Sall ne ma
Waaw.
Musuma ko am ci mu juddoo sama ndey ba léegi day musuma am connexion ak Macky Sall, xaw ma nag.
Musu leen déggante?
Mollah ngay wax, xaw ma rek koy wax. Bu dee Mollah ngay wax, Mollah mii en chair et en os.
Waaw.
Aw ma benn connexion ak Macky Sall. Bu ma juddoo sama ndey nag laa la wax de.
Musoo déggante moom téléphone?
Musuma déggante ak moom téléphone.
Musu leen toog?
Dëgg rek laa la wax ne, dëgg rek, dëgg dëgg, sans sans ay nekk ci politique di Waaw, loolu laa ma ne, dëgg rek, sans politique, sans dara.
Ah, mais dañuy waxtaan là, tu es à cœur ouvert, dañuy waxtaan. Li ma la laaj dégg nga ko. Sa diggante ak Macky Sall amu leen benn lien, amu leen benn connexion, musu leen gisee, musu leen toog, musu leen jëflante?
Musuma dégg Macky Sall ci téléphone. Waaw, yow tam Mollah Morgun Mouhamadou Niass ci ndey ak ci baay, bu mu juddoo Dakar, nampee Kaolack, màggee Tamba, Mollah Morgun boobu Mouhamadou Niass musul gis Macky Sall ci bët. Bët yii nii laa la wax, geres gi, bulu geres gi, musul gis Macky Sall ci bët. Noppam yi, musul waxtaan ak Macky Sall ci téléphone, musul séq ak dara ak Macky Sall, à part sama président la ma koy gis ci télé yi, point.
À part ça, lan la?
Président la ma koy gis ci télé yi.
Sa président laa dégg nga wax.
Waaw, ma koy gis ci télé yi.
Sa président.
Sama président la woon.
Ah, ok.
Newul woon président Sénégal?
Exactement.
Waaw, loolu laa la wax di du Sénégalais.
Non, dama la gis ci posture boo xamante nekkul Mollah mi mëne woon combat ci kaw Macky Sall, façon bi ngay waxee ni ak Macky Sall.
Ma ne ko, man en tant que président ma koy gis ci télé. Maanaam luy loolu?
Sa posture bii ci Macky Sall.
Ban Posture laa yor? Dama la wax ne Macky Sall la fi gën, Macky Sall day naaw, Macky Sall comme kàcckat yooyu ne nekk sos tef naan mag Sonko xam na lépp, wax na lépp. Man dama fay nekk naa la Macky Sall xam na lépp, xaw wax na lépp, mën na lépp, moom jinne la, nooxóor la. Dama yor discours yooyu. Danga ma ja dama nekk fanatique. Da nga maa gis may jeter des lauriers wala di jeter ay fleurs Macky Sall? Da nga ma gis? Man duma Macky Sall, duma Sonko, duma Diomaye. Man je suis le Sénégal. Le Sénégal des profonds, le Sénégal bi nga xam ne lambda bu amul baat. Je suis un rappeur, bokkuma ci seen politique yooyu, nekkuma foofu.
Ok Mollah, on va essayer d'avancer parce que
Bu ma déggee may wax ba léegi, da nga ma gis ma ne Macky Sall fi gën, mag moo gën ndey wala moo gën baay. Seen affaire fanatisme yooyu ngeen war a bàyyi. Sénégal moo tàmm topp ci nit, di maral nit, di cogg nit. Loolu tant que bàyyiwu leen ko, dagg chaîne yi, buumu jaam googu noonu ngeen di takk seen bopp di ko jox jaam yi, di ko jox ay politiciens ñu leen di diri. Tant que bàyyiwu leen ko, di ngeen dee ci servitude, di ngeen dee ci cogg, ci jàgg, ci marbounisme, ci mais libérez-vous.
Merci Mollah, on va essayer d'avancer parce que Li ñu dese ci waxtu bëriwul, mais am na loo xam ne mënuñu la ko ñàkk bañ a laaj, mooy sa njàngat ci sunu justice bi, parce que depuis un certain temps li ëpp ci askan wi jàpp nañ ni justice bi lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a yeesalaat la par rapport ak dige yi amoon.
Yàlla fi ne.
Mais dans la réalité des faits, donte ñu ngi ci enquête yi, donte ñu ngi góorgóorlu, mais ça traîne.
Waaw, mais yow léegi yow sa bopp sax yaa critiqué. Yow gis nga ko, Sénégal fii dara avancé wu fii, du justice bi kese sa waay, dara avancé wu fi. Kalando yi dañoo changé Sénégal.
Ñu ngi fi ba tey.
Agresseur bi, agression yi dafa changé Sénégal. Racketman yi nekkoon ci tali bi di dóor gaay, di laaj 1000 ak 2000, amatul Sénégal. Wala dem ci bureau yi di joxe xaalis ñu lay privilégié, amagul Sénégal. Dafa jeex Sénégal. Wala justice bi yëpp nga rab nga yëpp, fépp la feebar bi nekk, fépp. Li fi newoon jógu fi. Problème yi nekk ci mbedd mi, sa mbedd boobu, problème yi fi newoon ba léegi ñoo fi ne. Tali boobu, problème yi fi newoon ba léegi ñoo fa ne. Arnaque yeeg, dóor yeeg, corruption bi yeeg yëpp mi ngi fa. Sàcc geeg, désinformation beeg, manipulation yeeg yëpp mi ngi fi. Revendication yi peuple yi amoon ba léegi mi ngi Sénégal. Policiers yi di dugg biir université di tirer ay xale ba leen di rey, di leen gaañ, di taal ay néeg, ba léegi mi ngi fa.
Donc si justice beeg fu mu mën a doon, fenn changé wul, fenn avancé wul, fenn amul rupture, fenn amul lu soppeeku. Donc vraiment du ma fi nekk di jël ay justice kese, justice fépp, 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 fépp a feebar, dara amu fi. Léegi nag ñu ci bëri dañoo mujjee doon ay politiciens nekk ci réseau yi, ubbi leen ay site, 50 000 faux comptes, 200 000 faux comptes, ñoo xam ni amuñu ay xar lañ, ay bëy ki mbaam. Moo tax ñuy wooyee waa Sosteef naan leen ay xar ngeen. Ñooñu saaga, fen, sos, saaga, fen, sos. Boo leen fekkee fu ñuy waxtaanee xam-xam sax, demal nga dugg. Xam naa man nii gisuma sa commentaire yi, mais c'est sûr xar yaa ngi fa. Ñi nga xam ni waxtaan bi yëpp, xam-xam yëpp, ñoom amuñu benn xalaat boo xam ni saaga, fen, sos, parce que loolu la ñu nàmp. Xar mbee rek la mën a wax. Xar mënu wax eh kaay kaay may ma ma lekk. Xar mënul wax ni ah takk ma fii. Xar mbee rek la mun.